Ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax na tey mbokk yi ñoo ngi Pikine ginnaaw raay seet si waat ki nga xamante ne mbokk yi mooy Sokh. Defe naa ne depuis keroog combat am ak ki nga xamante ne mooy Jackson boobu ba léegi kenn déggaatu ko, kenn gisaatu ko, kenn xamu ci lu mu nekk. Te Sokh dafa bokk ci làmb, coow li nag bari na trop, moo tax tey ma ne naa ko ñëw seet si. Ah, combat bi lu ci bari daal xewoon na ci, waxtaane woon nañ ko. Tey nag bëgg naa ñu leeral ko, waxaat li nga xamante ni mbokk yi moo nekk ci kanamam. Naka la demee, parce que boobaak léegi bëri na adversaire yaa ngi, ñi ñoo ngi bëri di daan, ñii amaguñu combat. Loolu lépp bëgg nañ cee waxtaan ak moom. Ma bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Sokh, nuyu naa la.
Waaw, jaajëf Ouzin, ñu ngi lay fay di wax onze billah bisimilah ina wàll yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. May sant suma yaay bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal suma papa fi mu tëdd suuf sedd ci kawam, xam nga, di ñaanal suma tons bi fi nekk, tons Etienne, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, di ñaanal sumay frère Moustapha, ay ñoom Cheikh Daara, xam nga, suma mafia bi yëpp maa leen di béggee, di leen ñaanal tawféex ak jàmm ak salaam, yeah.
Defe naa ne préparation combat nag métti na, nga waajoon combat bi, defe naa ne mu jaral loolu nga def ay sacrifice, dem lëlu entraîner, combat bi jàll. Boobaak léegi yaa ngi noppalu wala reprendre nga entraînement yi?
Non, ñun moom noppalu bu bari sax waratuñu. Waaw, ñun ay xale lañ te làmb suñu métier la quoi. Tey loolu jeex na, nekkaat nañ ci bagage yi, ñu ngi ci préparation yi, parce que dafa am sumay booy yoo xam ne ci écurie bi lañ nekk, dañoo am ay combat, te ni man niñ ma doon taxawoo noonu laay demee di leen taxaw. Kon man noppalu waruma, xam nga. Ba tey ñu ngi ci, ñu ngi continuer nekk ci affaire yi rek di dóor, waaw.
Ñoo ngi nekk ci affaire yi dóor. Keroog bi ñu fi mujj, defe naa ne da ngeen ne woon da ngay def recours wala du ma def recours, damay toog ba CNG woo ma jox ma sama ndam. Boobaak léegi kenn déggaatul Sokh. Combat bi nu mu mujjee? CNG da la woo jox la ndam wala def nga recours toog di xaar, wala boobu léegi da nga toog jàpp sa ñaam?
Man de boobu ba léegi damaa toog jàpp sama ñaambur, wax dëgg fa neex yàlla, ndax nit moom boo defee li ngay def ba pare, àdduna yëpp teg ci seen bët, jarul nga ci boole wax ju bari. Da ngay jël lépp teg ci loxo suñu borom, ndax fii bu lépp weesoo yàlla rek moom moo fi nekk, comprendre nga? Te man dama gëm yàlla ba pare wóolu ko. Sama dund bi lu si yàlla nam rek bëgg naa. Bu doonee safaan yàlla namm ko ci sama jëmm bëgg naa, bu doonee bànneex yàlla namm ko ci sama jëmm, alhamdulilah, yàlla naa ko bokk ak ñëpp. Mais man li nga xam ne moom laa war a def muy yëfu jàmm, muy sabablu, def naa ko, def jom, def fulla, def fayda. Bëre nañ maak Jackson, ñëpp gis ni mu demee. Li ma yoon may def naa ko, muy bind recours dugal. CNG nag ñoom lu ñu décidé amul problème. Man daan Jackson du événement ci man. Jackson bu ma bëreek moom mu daan ma, mun na maa daan ndax champion la, daan na ay champion ci làmb. Man mun naa daan Jackson, daan Jackson jomb ma, comprendre nga? Bëre nañ ba pare, loolu jeex na. Man maa ngi focus ci leneen, nekk ci samay préparation, di continuer samay entraînement, xool beneen adversaire bu nekk sama kanam pour bëreek moom. Mais waxu Jackson moom bàyyi naa ko ci loxo yoon, lu ñu def rek d'accord, amul problème.
Non, waxu Jackson bi sax taxul may wax, mais maanaam recours bi nga dugaloon, su ma déggee ni ngay waxee mooy maanaam ba léegi recours bi génnagul.
Man daal maa ngi dégg ñu naan ay sans verdict ak ñii naan jox nañ Jackson ndam ak ñi naan nangam, comprendre nga? Werante bi ba tey da cee bari.
Amagoo ci lu la leer.
Amaguma ci dara lu ma leer, mais man nag focusuma si loolu, wax dëgg fa neex yàlla. Man bëri naa ak Jackson, li ma waroon def naa ko. Muy Jackson jàmbaar la, Sokh jàmbaar la, def nañ yëfu jàmbaar. Ñaari bërekat ñoo doon bëre. Ñaari bërekat nag buñ bëree mu lëj, coow li bari, nañ comprendre xam ne ñaari bërekat ñoo doon bëre. Munta ñàkk coow, munta ñàkk mu demee noonu. Léegi nag ñun comme ay xale lañ, te wax dëgg fa neex yàlla, Jackson dañ ko jëloon rek pour bëreek moom parce que daa bokk suñu yoon. Après bu loolu jeexee duñ ci nekk di continuer di wax.
Sokh bi mu koy jël dafa amul leneen lu mu bëggoon wane waat.
Non, te wane naa ko. Loolu moo taxoon ma jël Jackson, parce que tey bi wax naa ko plusieurs fois, biñ may tegal Jackson am na yeneen adversaire yu taxawoon pour ma bëreek ñoom, mais bëre woon ak Jackson moo ma ëppaloon avantage man, parce que dayo bi gars yi jox Jackson ci làmb moo tax. Te nit boo nekkee ci làmb ji bëgg cee nekk jàmbaar wala nga bëgg ci nekk champion, doo teggi, da ngay bëreek champion yi fi nekk, parce que boo leen teggee sax boo dajeek ñoom ci kaw lay gën a metti. Waaw, te Jackson dafa bokk ci yoon bi rek, xam ni jàmbaar la te def na ay preuve am, te champion la, ndaanaan la, wax dëgg fa neex yàlla. Maa ngi koy big up, di ko siyaar bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ci carrière am quoi, ndax moom champion la.
Dañoo gis Sokh combat yi muy gën a bëgg wala combat yi muy gën a waaj da koy ñàkk. Su ma ñëwee ci yu mujj rek mooy sa diggante ak Franc, sa diggante ak Jackson.
Da nga ci daj ay coono yu bent, waa Pikine dañuy génn jàppale, mais Sokh combat yi du koy ñàkk. Lan mooy problème bi?
Non, man ñàkkuma benn journée bu mag boo xam ne bëgg naa ko. Benn laa ci ñàkk, muy man ak Franc. Combat yi ma ñàkk yëpp, benn journée boobu laa ñàkk. Te ba tey jii may wax ak yow, lu ma mën a am ci làmb, bërewaat ak Franc moo ma ko gënal. Te si kàttanu Yàlla ak yonent bi, fii laa la koy waxee de, lu ma gëm la, maag Franc yàgg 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 dañuy daje ci kaw bërewaat. Parce que combat la boo xam ni waruma ko woon perte, perte ko. Sant naa ci Yàlla bu baax nag, ndax Franc champion la.
Waroo ko woon perte, perte ko, dégguma wax ji de.
Waruma woon perte combat bi, perte ko laa wax.
La moo tax waroo ko woon perte?
Parce que damaa xam li nekk ci man. Yaa dama xam li nekk ci man. Jàmbaar laa te foo bi mën naa ko. Bëre kenn forcé wu ma ko. Kenn jàpp ma di ma tette di ma du ma màgg bëre quoi, dama foowee ci goxu bëre ba màgg tool nii, mën bëre. Gars yi ëpp ñu ma doole, mënuñu ma. Ku ma si daan rek damay gëm ni bisam la, ndax wërsëg du moroomu jàmbaar. Loo jàmbaar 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 te bis boobu du sa wërsëg, doo ci jot. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek. Man daal, en tout cas, li wér te wóor mooy ñi ma bëreel ci làmb yëpp ay champion lañ. Mooy ñi Sokh daan ak ñi daan Sokh, ñëpp ay jàmbaar lañ. Mosuma teggi sama yoon.
Foofu laa doon bëgg a jëm. Sokh, dañoo seetlu combat de choc rek, combat bu metti. Sokh nekk fi di tànn yoon wala di xool lu nooy. Lan mooy problème? Parce que mbër yi des fois ku ci am benn victoire ñaar, da ngay xool benn mag nga ne na ñëw mu may ma chance. Mais Sokh dañoo gis combat am yëpp ay moromam, ay sa digganteeg Ramdaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sa digganteeg Franc, sa digganteeg Ndigal, combat yu bëree bëri, sa digganteeg Laye Pythagore. Sokh, combat yi gën a metti bokk na ci xale yi nga xamante ni ci ñu bëri combat yi gën a metti, Sokh ci la bokk.
Non, booy lim fii ngay fanaan. Boursine bi ma koy jël, booy ñemu ñëw bëreeg moom, neuf victoire la am, ma jël ko daan ko, maa ko njëkk a daan. Doomu dàngu bi may bëreeg moom, doomu dàngu champion la. Non, champion la sax. Ramdaan bi may bëreeg moom champion la. Franc bi ma koy jël di bëre, ñu bëri dañoo yaakaaroon ni soo ko wax day wax rek, mais du xalaatu la jël Franc.
Moment bi ngay jël Franc, da nga noonu moom laa war a bëreel, taxaw fu dëgër. Te daf la dafa ñëw bëre.
Man maa taxaw pour bëreeg moom de, du Franc moo doon chercher pour bëreeg man. Man maa taxaw ni nañ ma jox Franc mu bëreeg moom, comme ni ma taxawee ni nañ ma jox Jackson ma bëreeg moom. Parce que xam nga lu tax? Man damay entraîner normal. Ñi ma xam dëgg xam nañ ni Sokh day entraîner. Bis dama koy préparer, dama koy jox àkkam. Te wax dëgg fa neex Yàlla, sama yaram bi su ma si nangoo daj coono rek, man mun naa nekk champion ci làmb. Kon loolu xam naa ne ci man la dépendre quoi, pour ma nekk champion ci làmb. Te toog nañ xoolaat suñu bopp, waxtaanaat nag suñu bopp bu baax a baax a baax. Yenn détails yi ñu génn ci, yenn wax yu sew yi ñu génn ci, xam nga, yenn fréquentation yeeg yenn dox yu bari yi ñu génn ci, toog concentré wu suñu bopp, xool nan la ñuy def jaar ci yoon boobu pour nekk champion. Parce que objectif bi nekk champion la, te objectif bu nekk champion dafa am sacrifice yu mu laaj. Te sacrifice yu mu laaj nekkul détail bu bari wala dugg ci ay problème wala fu nekk nga dugg fa wala fu nekk nga génn fa. Biñ toogee nag natt suñu bopp, waxtaanaat ak suñu bopp bu baax, yedd suñu bopp, dañoo xam ne lii la ñu war a def, lii waruñu ko def, ñu tegg li ñu warul def bàyyi ko fële, li ñu war a def ñu nekk ci. Muy xëy dem entraînement, ñibbisi, toog jàpp suñu ñàmbur, lu ñu suñu borom may ñu jël.
Defe naa ne waxtaan wi am na solo te démarré guñ, mais boobaak léegi nga bëree toog, promoteur yaa ngi lay contact.
Man Ouzin, man damay nekk si làmb sax promoteur di ma contacter, man awma problème boobu. Ba ma bëree ba léegi promoteur yeeg may contacter, te ñi ma war a bëreel lañ may wax, kon tardewul ci man. Adversaire bu ci pare rek pour ñu bëre, man ak moom dañuy bëre, parce que man awma problème mu adversaire, man maa ëpp adversaire ci làmb ji. Parce que li gars yi di moytu, moytuwuma ko. Man moytuwuma ko mën a bëre, moytuwuma ko am doole, moytuwuma ko ñu naan daa am mystique. Man ñëpp laay bëreel. Làmb la rek, soo ma jëlee da ngay dem préparer wu ji. Ak ku mu mën a doon, ku jël Sokh di nga dem préparer wu ji ànd ak say mbokk, parce que Sokh ñàkkul jom, Sokh tëlewul bëre, Sokh ñàkkul safa di làmb. Comprendre nga? Kon loolu sant nañ ci Yàlla bu baax. Jamono ji nag dafa am melokaan bu ñu war a wone ci làmb, muy won nit ñi ne rek ñun li ñuy def dañ koo bëgg te dañ ci war a nekk champion. Loolu rek moo ñu ñor jamono ji, du ay détails, du ay wax. Boo xoolee interview bii nii, yàgg nga ma ko imposer. Xëy na dama dem sax ba am kersa, man la Ouzin kaay, parce que suma frère nga, war nga ma mun a soxla heure bu nekk ñëw jël ma. Mais xam nga tey gars yi xam rek duñ comprendre. Tey mun nga nekk ci média yi di Expliquer, xool ruus ku mel ni Ouzin, ruus keneen, ruus keneen, ku ñëw jël la, doo ko mun a jànni, du la dékkee micro, faaw nga wax. Ñu naan yaa ngi topp média yi di wax rek. Ñun li ñuy wax ci média amaluñu njëriñ. Wax dëgg fa neex Yàlla, toog ci média yi nii di wax amaluñu benn njëriñ bu dul perte de temps, amaluñu njëriñ, parce que tey am nañ leneen lu ñu gën a ñor, am nañ leneen lu ñu gën a tal lu dul toog ci média yi di wax lu ñor ak lu ñorul. Mais ñun nag sant nañ Yàlla ba média duñ ci wax lu ñu nit di xeebe. Waaw, heure bu ñu waxee fulla ak fayda la ñuy wax, buñ ci paree pare nañ ci.
Defe naa ne am na solo. Da nga wax léegi ne dafa am leneen loo xam te da nga ko war a wanewaat pour waa làmb xam ne champion nga. Sokh, fan la war a mën a jaar wala ci lan la war a mën a teg ba waa làmb gëm ne Sokh mi champion la te dafa war a nekk champion fii ci kanam? Ndax Pikine fi mu toll nii, kenn du tudd quatre mbër yi nga xamante ni ñoo nekk Pikine te duñ la ci boole.
Ouzin, maanaam nekk champion ci làmb, loolu force la, force laa wax. Maanaam su ma Yàlla mayee tawféex rek ak wér-gu-yaram, guddi yu ñu toll nii laa wax. Waxuma lu weesu suma làmb, ndax lu weesu suma làmb man fàtte naa ko, mais li nekk suma kanam laa wax. Nekk champion par force ci kàttanu Yàlla. Gars yi xam nañ ni Sokh mën na ko, te man Ouzin, bu ma dëxëñoo liggéey, bëgg li may def, xam naa ne mun naa nekk champion ci làmb. Te ba ma demee ba nat sama bopp, xam ne mun naa nekk champion ci làmb, dama ci concentré wu.
Kañ ban moment nga jàpp ne da nga war a nekk champion? Parce que bu ñu aneeraatee un an, jël naa la fii nga ne dafa am ci lu ma nekkoon te ma xam ne su ma ko bàyyee war nañ ma mën a dégg ci làmb. Mais moment boobu nga teg la say série de victoire, boo demaatee toogaat xalaataat ba moment bii nii, Sokh war na mën a nekk champion bu ñuy coow ci làmb par force. Luñ la dee avant làmb ji wala après làmb ji leen la ko dee?
Non, bi ma bëreeg Marley la ba pare, parce que nit du nax boppam. Man dama bëreeg Marley, am manière bu ma bëreeg Marley, ma wax ko ni balaa maa kenn jéppi man ci sama bopp. Ma toogee seetaanaat combat bi, dama jéppi sama bopp. Jéppi bi ma jéppi sama bopp nag, xaaruma woon pour nit di ma jéppi ba pare man may doog a naan kii lan laa ko def wala nangam, parce que nit ñi mënuñ lay xoolee bëtu champion, xam li nekk ci yow, xam ni Sokh bii nii bu entraîné dëgg warul neex a daan. Ma ñëw bëreeg Marley manière boobu noonu. Kon man su ma toogul yedd sama bopp, du ma doomu gor, te man ñemew ma gàcce. Ma toog étudier sama bopp, xool li ma daan def bu njëkk, wàññi ko, ma doubler ko, xool li nga xam ne moom laa doon def mu may yàqal, ma dindi ko teg ko fële, parce que fii képp ko carrière am ralentir rek, am na ci loo nekkoon nekkatoo ci, wala nga dem dugg ci loo warta dugg. Comprendre nga? Dugg ci loo warta dugg nag dafa bëri façon, parce que ñun ay xale lañ, dañuy tëlëx tëlëxi di dem rek. Mais nag boo demee ba bëgg a nekk champion, bëgg a def sa bopp kilifa ci làmb, boo toogee yedd sa bopp, xam nga li nga war a bàyyi ak li nga war a jàpp ak fi nga war a teg sa tànk continuer. Loolu lañ toog étudier suñu bopp. Kenn taaju ma nag yedd ma, kenn woowu ma ni ma Sokh da ngaa war a def lii. Maa toog xam ne lii laa war a def, yedd suma bopp, dem làqatu ji defi lool. Te ba ma ñëwee sant naa ci Yàlla bu baax. Te foofu ma teg sama tànk noonu, dama ko fay delloo ba keroog may ni tekk naa sama ngemb ci làmb. Daan ak daanu nag ci làmb suñu boroom a ko yor, mais li ma war muy sabablu, heure bu ma nit gisee dinaa ci nekk, incha Allah.
Kon moment bi bu Sokh amoon combat wala boog bu amaatee combat, ñi ànd ak moom mën nañoo am yaakaar bu baax a baax na Sokh am na lu mu def ci xelam te am na lu mu jàpp ne objectif boo xamante ne am na ko ne dama ko war a récupérer andi ko fii par force.
Non, ban bu amaatee combat, man xaaratuma ay combat ak yooyu, dépassé naa jamono jooju, parce que nit soo bëggee jëm ci kanam nag, doo toog ba xaar guerre jot ngay doog a jug ni da ngay wuti arme. Da ngay dem wuti say arme, préparé wu, xam ne ci guerre nga nekk, parce que làmb guerre la. Comprendre nga? Bi ma jugee ci combat ba léegi, wallahi azim, tooguma. Maa ngi dem di entraîner comme il faut, di ñibbisi, di ñëw toog jàpp sama ñàmbur. Te bientôt damay génn dem voyage yi, nekkaat suma bopp, parce que dama war a nekk champion ci làmb. Nekk champion ci làmb nag nekkul nekk fii di taxawaaloog lu xew nga dem fa. Ñun dépassé nañ foofu. Ñi ñu war a demal yëpp demal nañ leen. Fu mu toll nii nañ ñi ñëpp comprendre rek, ñu concentré wu suñu ruq, préparer suñu bopp, parce que tamit sama bopp ma gënal du bañ naa la, yeah.
Mais fi mu toll nii, su ma doon wax adversaire potentiel, parce que gannaaw Sokh nee na du tànn lu yomb, day bëgg combat choc. Sokh, yan combat la jàpp ne mooy combat choc moment bii ci moom? Am na boo yaa ngi ñëw, say moroom a ngi fi, mag ñaa ngi, parce que les grands contre petits xew na. Dama xamul na da ngay ñaan chance wala ba tey da ngay wutaat combat choc boo xamante nii defe naan daf la war a génnewaat wala delloowaat la sa place fi nga yaakaar ne foofu mooy sa place ci làmb.
Non, wallahi azim laa wax, Yàlla na ma Yàlla defal ay combat soog ba keroog may tekki sama ngemb ci làmb. Man làmb bugguma si lu sedd. Ñi may nekkal sax xam nañ loolu ci man, dañuy toog di ma saraxu naan ma ngir Yàlla mbër sooy jëlaat avance xoolal koo xam ne man leen man bu ma demee bay xool koo xam ne man leer na ma ne man Sokh damay bëreeg moom daan ko, amalu ma njëriñ.
Man damay xool combat boo xam ni damay xam ni kii tey dama war a reyanteeg moom pour daan ko. Wallahi azim, loolu laa bëgg te Yàlla na ma Yàlla defal sama carrière ma bëri ceeg ay jàmbaar ba keroog may tekki sama ngeem.
Est-ce que nekkul looloo tardel sa carrière?
Non, loolu bu dee mooy tardel sama carrière, ci tardel laay dëkk, parce que tey fii boo bëggee nekk ndaanaan, da ngay bëreeg ndaanaan yi fi nekk. Boo leen teggee tey nga dem jëli mag moo xam ni benn tànk ma ngi ci biti, benn ngi ci biir, ndam boobu ndax am na njëriñ? Koo xam ne da ngeen di simeeku ñëpp ni kii Sokh da koy lekk, mais ndam boobu amul njëriñ. Ouzin, lu ñëpp xam ni sénégalais moo bëgg kumpa. Diw day rey diw, diw day rey diw, werante bi jolli. Loolu mooy làmb amateur. Amateur yi làmb yooyu la ñuy wër. Mais làmb bu ma bëree koo xam ni damay àdduna yëpp dañ ni Sokh da koy daan, lu nit ñi di def stade njëriñ. Te bëri naa ay adversaires yoo xam ne ay jàmbaar lañ comme Sokh. Tey du ma ci sute turu kenn ndax promoteur yi ñu ngi dox samay combat suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Man promoteur yëpp a bëgg sama combat parce que damay ambiance, damay làmb. Bu communiquer jotee damay communiquer, bu tuus jotee damay tuus, bu bëre jotee kenn du génnee image bu ñuy dàqajee Sokh ci làmb muy arrière di daw.
Te kenn du laajte Sokh kañ lay bëre ndax ñëpp koy xam.
Déedéet, loolu suñu borom defal na ma ko. Maanaam ni may waxee noonu laay tuusee, ni may tuusee noonu laay bëree, ni may bëree noonu laay defee jom. Ndam nag suñu borom moo ko moom. Man nekkuma fi naan damaa war a daan, damaa war a daan, damaa war a daan, ndax doomu jàmbur laay bëreel. Ma bëgg ndam, mu bëgg ndam. Buy bëree day dékk loxoom yaayam mu ñaanal ko, man damay dékk sama loxo sama yaayam mu ñaanal. Kon du ma ni par force man la Yàlla war a may, parce que ñun ñëpp Yàlla moo ñu sàkk. Bis bi Yàlla day taamu ni Sokh laa koy jox, nit munu ci dara. Mu taamu ni Sokh da koy ñàkk, munuma ci dara. Sama yaay bu ma jur bu ñaanoon ba asamaan si di laal suuf, ki may bëreel tamit am na yaay bu koy ñaanal ba mooy loolu. Kon man loolu laa gëm, loolu laa def suma bopp. Mais ku may bëreel damay jàpp ni dama lay daan ba keroog may ñàkk. Loolu laa gëm.
Gannaaw nanguwoo lim adversaire yi, gannaaw léegi gars yi dañ naan su ma limee dama koy may promo, mais fi mu toll nii ku la, parce que nag gannaaw da nga Diène dafa jóge ci défaite boobaak léegi ñu ngi ko adversaire, ku la andiloon avance Diène, looy wax?
Diène combat la man ak moom. Defuma ci làmb lu mu fi deful, moom it deful ci làmb lu ma ci deful. Comprendre nga? Champion la, ndaanaan la, te dañ ko encadré bu baax. Man combat yooyu laa bëgg di bëreeg ñoo xam ne ay xale lañ comme man, am luñ bëgg, ma am lu ma bëgg.
Mais Diène jafe naa jëflanteel de.
Waaw, non, jafe naa jëflanteel mooy lan? Man maa gën a jafee jëflanteel, amul benn problème.
Diène accélération rek mu teg pied gauche, pied gauche xam nga pied droit dox sa kaw.
Mbër musuma accéléré ci làmb man. Ouzin, barki Seydina Mohamed, 18 combats laa bëre. C'est que maanaam mooy làmb moo am léegi benn lobby boo xam ni daf ci nekk, te maa ngi koy wax chaque jour. Buñ la bëggee tàntal aj la ci kaw, dafa am ay éléments yu taxaw pour loolu, ñoo xam ne uniquement loolu mooy seen métier ci làmb. Ay téekatu micro yoo xam ne tàntal mbër boo xam ne tey mu aju ci kaw moo leen ñor. Man kenn tàntalu ma, kenn dénkaanew ma, kenn newul kii nit a ko indi dénk ma ko pour mu nekk champion pour ma koy waxal. Man aw ma waxkat ci làmb, comprendre nga? Man lu ma doon ci làmb, Yàlla suñu borom la ak sama góorgóorlu ci làmb moo ma tax tey ñu naan Sokh Sokh. Te yaakaar naa ne nag ñi ma bokkal génération tudduñu ci kenn fuñ ma tuddul. Mais am na ci ñoo xam ne tey seen métier ci làmb mooy téye micro, ay diw, ay diw, ay diw, pour ñu xam diw moomu. Man defaluñ ma loolu. Man dama ñëw jaar ci parcours bi, fekk fi ay jàmbaar yu fi nekkoon, ma bëreek ñoom, ay Pape Mbaye, ay Boursine, ay Ndigal, ay Youssou Ndour bu lébu gi, ay Rambo, ay champion yoo xam ne bi may bëreek ñoom kenn ba ma doon jël sax sama staff di bañ man leen ñoom laay bëreel. Comprendre nga? Kon man tey làmb kenn wutalu ma si yoon, kenn jaaralewu ma fenn, dama xare jaar ci raccourci bi. Te ñu bari sax dama leen di dimbali tey. Ñu bari ñu ngi naan ay Sokh daa nekk ci ay jafe-jafe jafe-jafe. Man Ouzin, 7 ans yii ñu mujj génn nii, benn défaite laa ci am. Te nit ñi buñ communiquer ci man day mel ni comme si que Sokh daa tegale ay cinq défaites wala ay quatre défaites. Ñu génn damaa daan naan di fal bëreeg gàmmu gay daan ko, bëreeg Franc mu daan ma, ma mat si niil ak Marley, daan Jackson, làmb bañ.
Làmba bañ.
Non, làmba bañ boo ko déggee mooy arbitre Jackson la jox victoire. Mais nit ñëpp teg nañ seen bët ci li xew ci làmb ji. Kon léegi Sokh ci ban tolof tolof la war a nekk? Léegi ñi tegale ay cinq défaites ak ay six défaites, ñooñu kon dama leen gën a gëm Yàlla. Te gënuma leen nekk champion.
Mais tey la damay dégg sax nit ñu bari di communiquer ci loolu, ay Sokh waaw jafe-jafe yeeg defet. Man ban defet laa fi am? Franc mi ma daan champion la, Franc daan ñëpp di ndaanaan, Franc daan ma waruma daan.
Te daan na la ba noppi, nee nga sa xel ci moom la rek la nekk.
Wallahi azim, billahi wallahi wa taalaahi, combat bu ma mën a am ci àdduna bëreeg Franc ma ko ñor. Li ma lay wax nii lu ma gëm la de.
Ah, moo ngi lay seetaan de.
Non, dama ni la combat bu ma mën a bëreewaat ci làmb te bëreewu ma ak Franc, combat ba safuma dara, dinaa préparer nag.
Lan moo tax bëgg bëriwaat Franc, Franc daan la ak li nga bëree ci làmb ak ñi la daan ak ñi nga daan, xalaatoo ci keneen ku dul Franc, bëriwaat ak moom dalay neex?
Parce que dama bëreeg Franc, Pikinois yëpp génn def luñ mësta def ci sama bis, gunge ma, xam njàmbaarte bi nekk ci man ak manière bi ma ñàkkee maag Franc, te ñàkkuma jom, Ouzin.
Combat boobu lan moo la ñàkkuloo?
Li ma ñàkkuloo dinaa ko wax tey. Combat boobu manque de récupération dong moo ma ñàkkuloo bis bi, wallahi azim.
Ci lan nga nekkoon ba Sokh récupération bi war ci moom amul ci moom?
Combat bi, biñ nee suba la combat bi, 23 heures lañ am ci benn kilifa buñ ma yóbbu woon Thiès. Ñu nekk fa, kilifa bi nekk ci sama jëmm ba 7 heures ci suba, 23 heures ba 7 heures ci suba.
Yaa ngi toog di xoole.
Gëmmuma bët. Ba ñuy jógee Thiès di ñëw, balaa ñuy yegg si fii presque 11 heures midi jot na. Ma ñëw dugg sama néegu yaay, balaa may nelaw sax benn 5 minutes yee nañ ma. Ma ni bërët jug nekk ci bagage yi làmb ak ay bagage am, di dem di saraxe, di ñëw di sotteeku di kii ba ngemb jot, ma ngemb dem stade. Ñëw stade, ci cumbukaay bi laa toog di nelaw. Ñu jàpp ne dañ maa jàpp ci gàllaaj, mais kenn jàpp ma ci gàllaaj. Man li ma jàpp xam naa ko, te ñi ma àndaloon xam nañ li ma jàpp. Man du ma daanu ci làmb ba jiiñ ko nit. Ñi may àndal xam nañ li may wax. Du ma daanu ci làmb ba ni sëriñ ma jàpp. Fii ku wéet xam sa bopp, te nit da ngay ñeme dëgg.
Nit combat boobu kon mystique amu ci.
Mystique am na si, ndax Franc mu ngi doon dem ci ay ñaankatam, man maa ngi doon dem ci samay ñaankat. Kon mystique mënu si ñàkk. Mais dama ni man li ma ñàkkloo, manque de récupération moo ma ñàkkloo combat boobu. Nit du fen boppam. Te man Yàlla daf ma bindee noo xam ni man mënumaa wax lu dul dëgg. Su ma demee bay wax lu dul dëgg, damay préférer wax leneen, jàpp suma ñàmbur. Combat boobu dama dem ci benn kilifa, nekk fa 23 heures ci guddi ba 7 heures ci suba jouru combat bi. Biñ jugee Thiès, balaa ñuy yegg si fii midi jot na. Ma dugg sama néegu yaay pour nelaw tuuti sax, balaa may nelaw 10 minutes yeewaat nañ ma. Ma nekkaat ci kurti kurti ba ngem bu dem stade. Biñ ñëwee stade bi ma tuusee ak Franc ba pare, bar bi ma tuusee ba pare sama combat ak Franc, wallahi azim ñibbi rek laa bëgg.
Instant boobu ñibbi rek moo nekkoon sa xel.
Billaahi wallahi taalaahi, dama sonn sonn bay nelaw ci cumbukaay bi fu ma toog. Combat boobu, maanaam weeru combat bi ñu nee de benn weer a des ci combat bi, des 15 derniers jours yi yëpp, bu ma teelee tëdd ba teel a tëdd laa wax, ba teel a tëdd mu leer ma ni tey teel naa tëdd 2 heures du matin la. Loolu du lool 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 loolu du récupération, te athlète du préparé noonu, parce que combat bi xëy na moo diisoon ci kaw gars yi, te ñenn ñi da nga leen di ruus ba duñ la bëgg a duñ la wax dara nga bëgg leen a.
Combat bi tam diisul woon ci yow?
Non, man combat du diis ci man. Man ñi ma nekkal xam nañ ma. Man ma nekkee ci làmb, wallahi azim, li ma doon def laay def, muy entraîné, ñibbi si, ñëw toog ak sumay copain mbalagante. Bu nelaw jotee ma dem nelawi. Bu ñuy waxtaan ci combat bi, maa leen ciy dàq waxtaan. Man pression du dugg ci sama bopp, parce que xale laa te jaar naa fu metti fu nekk. Amul làmb bu may jël boo xam ne pression bi dina yéeg sama kaw, Ouzin, ba mu jaaxal ma. Combat boobu noonu bi may bëreeg Franc, wallahi azim, Franc action bi ma daanee maa ngi koy gis nii, mais mënu ma ko résister, parce que boobu damaa sonn, sama muscle yi ñoo sonn. Te Franc ci biir làmb ji am na dernière communication bi mu def, mu ne ma: fexee la am fraîcheur boo bëree, dama bëgg booy ñëw ci làmb ji nga am fraîcheur boo bëree. Te li mu wax noonu noonu moo ma daan ci bis bi. Franc bi may bëreeg moom, Yàlla mi ma tiim xam na ne action bi ma Franc di def, Franc def ma dara. Franc moo daw di ma songu rëpp. Franc bi mu rëppee noonu, Sokh dans les normes, même bu doon xale bu ndaw war naa ko mun a yokk sax daw def benn action, mais mënumaa def benn action. Maa ngi koy gis, mais damaa sonn, samay cër nanguwul. Franc takk ma. Franc bi ma takkee, tegalu ma siège, tegalu ma dara, dafa ma takk rek baraake, ma xool fu may tëdd, parce que boobu samay muscle ñoo sonn, mënu ma résister, mënu ma def dara, parce que nit kese la. Imagine toi ngay préparer combat 15 jours des, boo teelee tëdd, jour bi nga gën a teel a tëdd 2 heures du matin la, te damay yeew 4 heures du matin dem diin, ñibbi si, ñëw ngoon 5 heures ma dem contact bañ julli gee.
Bu ma paree noonu laay àndee, kuy yóbbu ma fii, kii yóbbu ma fee, kii yóbbu ma fee, nga ñëw balaa nga yegg si 2 heures du matin jot nga tëdd, 4 heures du matin nga bugg a yeewaat ni da ngay demaat entraînement. Imagine toi, waxuma la 15 jours rek, loolu nga daj ko 3 jours rek ci coono. Bisu làmb ja jot nga ñëw ni da ngay fonctionner wala da ngay fournir, fooy fournir? Moo tax dama ci tirer ay leçons. Ba combat boobu jàllee, ma xam bu baax a baax li ma ko xañ, boolewu ma ci wax ju bari, jiiñu ma ko kenn. Man xam naa li ma daan, te bañ toogee réunion fennu ma leen, wax naa leen li ma daan, nee naa leen liñ def moo logiqueul, parce que munoo di bëree war a xëy bëree ji dem ci Mara toog fa ba 23 heures ba 7 heures ci suba, nga xëy ñëw ngemb ji ne da ngay daan. Àdduna doxewul noonu, parce que fii bu lépp weesoo Yàlla moo fi nekk, te fen baaxul. Bul nangu daanu nga dégg ñu naan la ay kii la sotti woon butéel bi, te yow mu leer la ni yow lii nga def nii moo la daan, ngay nangu kee naan la non kii ba mu la sottee butéel bi wala mara bi moo jaaxatle lii. Man gëwuma lool. Jamono ji li ma gëm nag, gëm naa ko, jàpp naa ko sama bopp. Athlète laa, damay def yëfu athlète. Mystique mënut a ñàkk ci làmb, dinaa ko def. Waaye nag li athlète gën a laaj laa gën a soxla jamono jii nii, muy préparer wu comme il faut, di tëdd, di récupérer, di lekk bu suur. Bu contact jotee nga dem contact, bu heure sangu jotee nga dem sangu, bu heure sangu weesoo nga ba fa li nga war a sangoo dem tëddi, bu heure entraînement jotee nga mun a dem entraînement. Jamono ji si loolu laa nekk, te nit du ma si jëlee nag, parce que dama si gis njëriñ, ma si gis njëriñ.
Am na solo, defe naa ne waxtaan bi neex na, mais beneen adversaire bi may tëjee rek, defe naa ne foofu laay dugg, muy pare ñu jaayee fa tëj, muy Moussa Ndoye. Moussa Ndoye, gis nañ bi mu bëree, defe naa ne ak nu mu tuddee di Lac Rose, non après bëri naa fay Lac Rose, bi mu bëree Lac Rose ba noppi, booba ak léegi Moussa Ndoye bëriwul. Moussa Ndoye ngi voyagé, di entraîner, di dem, di ñibbisi, nekk ci li mu war a nekk, mais Moussa Ndoye ba léegi amul adversaire. Moussa Ndoye, Diène Kaïré bi ma ko mujjee jël, dafa ne ma benn adversaire la am ci làmb, te su ma bëriwul ak moom du ma bëre kenn, muy Diène Kaïré. Diène Kaïré wàcc na ko fi, dem na bëre ba dellu si waat, mais Moussa Ndoye fan yii dem na voyage, ñu gis ko ak état, maa ngi koy nuyu bu baax a baax nag, ñu gis état de forme boo xam te ne doy na, état de forme bu jéggi dayoo. Lan ngay wax ci Moussa Ndoye, sa digganteeg moom quoi?
Moussa Ndoye, waaw, maa ngi koy nuyu moom it. Xam nga moom champion la. Moussa Ndoye musul ñàkk état ci làmb. Xëy na nag mu dem yokk, waaw, mais musul ñàkk état ci làmb. Moussa Ndoye musul ñëw simeeku ci làmb te nit ñi sentiruñ ni athlète mooy démonstré nii. Moussa Ndoye, sama combat ak moom, moom yaakaaroon naa ni sax moom balaa may bëreeg Franc sax moom laay bëreel, wala bu ma bëreeg Franc ba pare yaakaaroon naa ni moom laay bëreel.
Ndax lan lool?
Parce que Tiwaawan lañ toog kër Aziz Ndiaye, ñu daje fa man ak moom. Gàmmu Tiwaawan. Mu waat ci sëñ Babacar Sy mi mu yaakaar ni Sokh demal nga noppal sa bopp, du ma bëre kenn ko dul yow. Aziz Ndiaye taxaw ni boo leen bëggee léegi ma jox leen xaalis ngeen ñibbiwaale ko. Aziz Ndiaye mu ngi may dégg. Mu ne boo leen bëggee combat bi yéen ñaar léegi ma jox leen xaalis. Ma ne ko moo ko teree neex. Man bu la neexee ma woo samay kilifa fii léegi, buñ ma nee jëlal nga jox ma xaalis ma yóbbu, te duñ ma ni bul jël. Buñ ma nee bul jël sax damay jël combat bi, ndax maa bëgg a bëreeg Moussa Ndoye. Moussa Ndoye ni ko barki sëñ Babacar Sy bu ma yeggee waxtaan ak samay staff nga yónnee ñu xaalis bi. Ñu wax ba tënk ba ma ñibbi si man ba jàpp ni Moussa Ndoye laay bëreel. Ñu dem ba ci biir mu yàqoo ci moom. Champion la nag, mais ku ma bëgg a bëreel la ci làmb.
Lu tax nga bëgg a bëree ak Moussa Ndoye?
Waaw, parce que champion la. Man nee naa la làmb soxlawu ma ci lu yomb, dama bëgg a bëreeg ndaanaan ni Moussa Ndoye kan la daan?
Fi daan bari na de.
Waaw, léegi ñim daan bari na, ñim daan dama leen gën a nekk champion. Kon bëreeg Moussa Ndoye chance la ci man.
Buñ la andilaatee avance am nii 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 nga jël?
Wallahi azim laa la waatal. Man de xam nga lu may bañ ci làmb? Jël mbër moo xam ne dañ naan génn na làmb, lii ko fi dese, ma jël ko doggali ko, loolu laay bañ ci làmb. Mais champion yi nekk ci làmb, ku disponible mu leer ma ni kii leer àdduna ni kii mook Sokh làmb la, bàyyiwuma la fi. Te Moussa Ndoye sax ma gën a neex.
Moussa Ndoye moo la gën a neex adversaire yi mu la fi waxal yëpp.
Wallaahi moo ma gën a neex. Bi ma nee bàyyi naa làmb, bokk na si ñi ma njëkk a woo. Ma koy remercier ci geste boobu. Ni ma xee xale nga, li ngay wax delluwaat ci ginnaaw. Sokh moomoo sa bopp te moomoo nit ñi, demal nga làqatu sa ruq nga entraîné, champion nga. Te loolu mënoon na ko ci bañ a fekk. Maa ngi koy remercier ci loolu quoi, ndax moom xam nga xol bi moo yaatu quoi. Bu nekkoon keneen ko iñaan du ko def, ndax am na ñeneen ñu mu waroon te defuñu ko, mais moom da ko def. Comprendre nga? Kon maa ngi koy remercier ci loolu. Mais nag làmb la. Buñ ma joxee xaalis bi fii laa koy indi jox maire bi ba mu kontaan, leneen li des ma def ko ci suma encadrement bëreeg moom. Moom buñ ko joxee xaalis bi këram la koy yóbbu. Kon war nañoo mën a bëre. Waaw, nit ku baax la nag, mais su ma sañoon Bëre ak moom te bëre ak moom moo ma gën a neex. Bëre ak Moussa Ndoye ma gën a neex. Loolu moom lu leer laay wax moom, aw ma ci lu ma ciy dellu ginnaaw. Làmb moom, bu ñu demee ba ma war a moytu champion yi, xam naa nu may def pour am xaalis, dama koy bàyyi dem wuti xaalis.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.